Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj na ndax boroom kër am na sañ-sañu tere soxnaam jaamu Yàlla goo xam ne nekkul farata ci soxna si, ak ndax bu ko teree soxna si da ko war a bàyyi wala déet, lu mel ne wird. Waaw, boroom kër de am na sañ-sañu tere soxnaam jaamu Yàlla goo xam ne du farata te day xañ boroom këram ak xam ci soxnaam, lu mel ne koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne dëgganut jigéen di woor koorug naafila, boroom këram ne fii ti tàggu ci ndigal la ko war a woore, mbaa bu ko defee am na bàkkaar. Kon gépp topp Yàlla goo xam ne bu ca soxna sa nekkee mën na caa xañ lenn ci àqi borom kër bi, mu war ko soxla te du ci mën a jot, su boobaa du dagan ci soxna si. Bu jaamu Yàlla googu nekkul farata ci moom, du ko sañ a def ci lu dul daa tàggu borom kër ba bàyyi ko. Amma jaamu Yàlla yi nga xam ne nag du yàq dara ci àqi soxna si, àqi borom kër bi ci soxnaam, moom jaaduwul ci borom kër mu di ko tere, ndax daa bokk ci li ñu sant borom kër mu fegal boppam, fegal njabootam sawara, xiir ak njabootam ci lu baax, ñuy topp Yàlla, di tudd Yàlla, yu mel noonu. Ginnaaw yooyu moom du tee bu ko borom këram soxlaa mën caa jot. Su boobaa yooyu nag wari su ko tere, donte nag moom saa bu ko teree lul farata moom li gën ci soxna si mooy na bàyyi, ndax su bàyyee ngir lañ ko teree dana am tuyaaba jëf ji ndax am na yéene. Waaye nag borom kër nag warut a tere loo xam ne moom du ne tere ji da caa am lor moom borom kër bi, day soxla si soxna si ci waxtu woowu te du ci mën a jot ngir loola. Waaye bu dul lool rek, lépp lu baax lu mu bëgg a def na ko tàggu, waaye su ko tàggoo na ko borom kër bàyyi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa yor daara joo xam ne internat la, dongo ya dañuy fay. Mu ne ndax buñ demee fenn jàng fa kaamil ñu jox leen dara, ndax sañ naa jël loola? Waaw, bu fekkee da koy jël def ci daara ja de, nga xam ne moom ba mu koy dugal waa daara jëpp ci jariñu, sañ na koo jël. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day yaxantu waaye nanguute génne asaka, nee na saa yoo ko laajee rek mu ne man bagage yi ma yor neexut a kalkin, kooku luy atteem? Waaw, na xam ne asaka farata la de, te ñàkk ko génne dana waral mbugalum Yàlla bu ëllëgee. Ñi nga xam dañuy dañ ci seen àll duñ ko génne ak Yàlla, bu dee ak jur la, bu yowmal xiyaamee dañ koy tëral ñu di ko mbëkk, bis pënc bépp dañ koy yendoo mbëkk. Bu dee xaalis la, dañ koy tàngal ba mu xonq ñu di ko ñaas ci ginnaawam ak ci xar kanamam. Lu mat a moytu la. Ginnaaw da ciy liggéey moom, ginnaaw bu réglé jotee daan réglé, bu génne asaka jotee na réglé génne asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li génn ci kanamu jigéen léeg-léeg ñu koy tuddee perte blanche, luy atteem? Waaw, loolu de ci mazhabu Imam Malik ñu koy tuddee rutubatul farji, sobe lañ ko jàppe, sobe lañ ko jàppe, day toj njàpp te sobe la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day liggéey ci di yóbbu ay lekk, nee na léeg-léeg it mën naa yóbbaale loo xam ne alcool la, sàngara la wala yu mel noonu, ndax dana dagan ci ab jullit? Waaw, du dagan mukk ci ab jullit mu xam ne lii sàngara la wala mbaam xoox la ba noppi mu jël ko di ko yóbbu, ndax kooku mën a jox ngir mu lekk ko, yaa ngi dimbalante moom ci bàkkaar, te loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jiite ak julli, waaye nag nee na ay jigéen dong la doon jiite, mu dem ba ca biir ak julleem yàqu, am jàppam toj, mu muy def? Am jàppam tojee day génn dem bàyyi jigéen ñi ñu àggaleel seen bopp, kenn ku ne àggaleel boppam, kenn ku ne àggaleel boppam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj al ayyaam al maalumaat ak al ayyaam al maadudaat mooy yan? Waaw, ci madhabu Imam Maalik de al ayyaam al maadudaat mooy ñetti fani Mina, al ayyaam al maalumaat nag mooy ñetti fani tabaski.
Mooy fani tabaski mooy 10 fan ak 11 ak 12. Yooyu la ñuy wax al ayyaam al maalumaat. Bu dee al ayyaam al maadudaat nag mooy 3 fan ginnaaw bisu tabaski, 11 fan, 12, 13. Nga xam ne kon bisu tabaski bi ci al ayyaam al maalumaat la bokk, waaye bokkul ci al maadudaat. Waaye fukkeel be benn ak fukkeel be ñaar nag ñaar yëpp la bokk. Fukkeel ba ak ñett nag ci al ayyaam al maadudaat la bokk, waaye bokkul ci al ayyaam al maalumaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne bu weeru tabaski teroo ku nam ma tabaski bum laalati kawaram. Muy laaj tere googu gan xeetu tere la. Waaw, loolu de sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne bu fukki fan yi njëkk yi, bu fukki fan yi tàbbee, muy fukki fan yi jiitu ci tabaski, bu tàbbee ku nam ma tabaski ci yéen bum laal kawaram, bum laal aw deram, maanaam bum watu, bum lewiku. Loolu li boroom xam-xam wax mooy dañ koo sib, maanaam terek sib la. Lu ñu sib nag mooy loo xam ne boo ko bàyyee ngir Yàlla am tuyaaba, waaye boo ko defee doo am bàkkaar. Kon def gi bàkkaar nekku ci, waaye nag bàyyi gi tuyaaba nga ci bu fekkee da nga ko bàyyi ngir Yàlla. Te it nag ki Yàlla yónni woon ci moom bu xasee tere li gën mooy bàyyi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na ku doon jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu war a sujoot, fekk nag aji jàng ji nee na jubluwut xibla, daa nekk ci oto wala yu mel noonu, nu muy def ak bu sujootee lu mu ci jàng? Waaw, sujootu alxuraan de sunna la soo xam ne bëgg nañ saa bu ci jàmm bi accès te sart yi day ci moom, ndax sujoot bi naafila atab naafila la. Bu fekkee mu ànd naa ko laab te waxtu wa di waxtu naafila dagan, sant nañ ko mu sujoot balaa jàll. Bu sujootee nag li ñuy wax ci sujoot rek sàbbaal ak ñaan Yàlla, na sàbbaal Yàlla ñaan Yàlla. Su ko defee nag sujoot boobu bu fekkee da ko fekk ci oto atam naafila la, nit ki bu nekkee ci oto sañ nay naafila fu oto ba jublu mu jublu fa. Waaye bu fekkee mu toog na moom daa war a wëlbatiku ba jublu xibla. Waaye fi nga xam daal man safa naafila fu li nga war jublu nga jublu fa. Bu fekkee ci nga nekk muy ab oto wala saxaar wala yu mel noonu, jàng alxuraan ba ak si barabu sujjóot, donte mënu àgg ci suuf sax da ngay junj, mën ngaa sëgg kabbar yéene ca sujjóot junj ko, sàbbaal ñaan Yàlla, siggiwaat kabbar ak la sam jàng. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na ku doon jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu war a sujjóot, fekk nag aji jàng ji nee na jubluwut xibla, daa nekk ci oto wala yu mel noonu, nu muy def ak bu sujootee lu mu ci jàng? Waaw, sujootu alxuraan de sunna la soo xam ne bëgg nañ saa bu ci jàmm bi accès te sart yi day ci moom, ndax sujoot bi naafila atab naafila la. Bu fekkee mu ànd naa ko laab te waxtu wa di waxtu naafila dagan, sant nañ ko mu sujjoot balaa jàll. Bu sujootee nag li ñuy wax ci sujoot rek sàbbaal ak ñaan Yàlla, na sàbbaal Yàlla ñaan Yàlla. Su ko defee nag sujoot boobu bu fekkee da ko fekk ci oto atam naafila la, nit ki bu nekkee ci oto sañ nay naafila fu oto ba jublu mu jublu fa. Waaye bu fekkee mu toog na moom daa war a wëlbatiku ba jublu xibla. Waaye fi nga xam daal man safa naafila fu li nga war jublu nga jublu fa. Bu fekkee ci nga nekk muy ab oto wala saxaar wala yu mel noonu, jàng alxuraan ba ak si barabu sujjóot, donte mënu àgg ci suuf sax da ngay junj, mën ngaa sëgg kabbar yéene ca sujjóot junj ko, sàbbaal ñaan Yàlla, siggiwaat kabbar ak la sam jàng. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na gàtt boo xam ne dafa am ci tànk bi nee na lu mel ne ak taab, waaye nag nee na mettiwul, naccul, sooxu ko, ndax gàtt boobu mën na tabaski? Waaw, bu dul wopp joo xam ne day jeexital ci yàpp ba di ca lor day te yàqulu ko dara, suba mën na tabaski. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxna su borom këram faatu, ginnaaw ba nag nee na ñu jox ko rakki borom këram, waaye ndek yàgg nañ lool, waaye nee na borom kër bi mësta jaxasoo ak moom. Bi mu yàggee nag soxna si wax ko kilifa yi, ñu laaj borom kër bi waaye nanguwut, ñu tàggale seen diggante. Muy laaj ba xam ndax soxna si day iddaw wala déet. Waaw, bu fekkee ne mës nañoo wéet day iddaw, bu fekkee mës nañoo wéet bokk benn néeg ñoom ñaar dong. Bu fekkee nag mësuñoo bokk benn néeg, turu passeport bi rek moo fa nekk, waaye mësuñoo bokk benn néeg, su boobaa fase njëkk wéet la, daa kooko iddawaru ko.
Waaye wéet gi ñuy wax du caagi yéene ñu jaxasoo, muy wéetug beru fuñ mën a jaxasoo. Bu fekkee amoon na rek faw day iddaw, beru ci barab boo xam ne war nañoo mën a jaxasoo, su ci amee it da koy war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon boroom kër, ginnaaw bi mu tàggoog boroom kër ba, bi mu tàggoo moom nag bi mu iddawu laata idda ji mat lañ ko may beneen boroom kër mu daal di sëy, muy laaj atteb sëy boobu. Waaw, bu fekkee ne idda ji matut day ñu may ko keneen, boobu pas-pas baaxut, ndax ku ne ci idda kenn waru la maye. Kiñ ko war a maye mën a mayaat rek mooy boroom këram bi ko wàccoon, moom mën nañ ko ko mayaat bu fekkee du ñetteelu fase, waaye keneen ku ko mën a takk amut fii idda ji jeexut. Kuñ ko fa may nag bu fekkee ne may nañ ko ko ñu yëg ne pas-pas bi baaxut ñu dindi ko, bu idda ji matee mën nañ ko ko mayaat. Waaye bu fekkee dañ ko ko may nag ba mu jaxasoo ci biir pas-pas boobu, moo xam ci biir idda ji la wala ginnaaw bu idda ji jeexee, waaye ci pas-pas ba ci biir idda ji la woon, ñoom ñaar dañuy tas seen diggante te ba àdduna tukki duñu àndati. Loolu mooy mazhab Imam Malik, ba àdduna tukki da koy aram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli nekk maamoom ci ginnaaw ilimaan joo xam ne ilimaan ji bismillahi rahmaani rahim yi lay tàmbule, moom maamum ji nag bu dee julli alhamdulillahi rabbil alamin lay tàmbule. Waaw, loolu dara nekku ci. Ci mazhab Malik nit ki mën ngaa nekk ci ngirum Malik di roy ci ku ne ci meneen ngir moo xam ne woote ngeen ci bànqaas yi, moom naam day wax bismillahi rahmaani rahim ci kaw wala da koy wax ci suuf, wala ngeen wuute sax ci yeneen masaayil yi yoo xam ne bu wuute ngeen ci. Suba nga roy ci moom du tee sa seenu gi di baax incha allah yéen ñaar ñëpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëri ba am ba gañe xaalis ba mu ci jëlee, nee na mu ñëw jox ko ilimaan, ndax ilimaan sañ na ko lekk ak it ndax sañ na ko def ci jàkka ji. Waaw, bëri di am pola bu fekkee ne andut ak lu xaraam, doxut diggante nit ki koy def ak farata Yàlla yi, lëkkaloo wutul lu xaraam, bu baax dañuy jàpp ne am pola. Xëy na fo nag dëkk ko moom lañuy bañ, waaye bu baax buñ ko ca mayee xaalis neexale ko ko suba sañ na ko lekk, moo ko moom, xaalis bi loolu la doon. Waaye bu fekkee nag ne dafa ànd ak lu xaraam lëkkaloo moom, wala mu dox diggante nit ki ak farataam, su boobaa liggéey bu daganut, bu liggéey bi daganut nag lam ci jëlee dagan. Ak lu mën a xew nag xaalis moom bu ko nit fàggoo ci anam gu lew sañ na koo lekk, sañ na caa jariñ kum ci bëgg a jariñ. Bu ko fàggoo nag ci anam gu lewut, ni ki muy bëri boo xam dafa lënkaloog lu xaraam, wala dafa tax ki ko doon def bàyyi farata Yàlla ci waxtu wi mu koy def, su boobaa daganut, lam ci jëlee daganut. Bu daganut nag moom araam na ci moom mi doon bëri la araam ci moom. Kon bu ko joxee ilimaan joo xam ne sequñ dara su sañ na ko jël. Waaye bu dee koo xam nag daa mel ne da koy ñaanal wala di ko encouragé te muy kilifaam wala muy kilifaam, kooku du ko sañ a lekk ndax day mel ne da koy gën a xiir ci mun a ca loola, te koo da ko ca waroon a génne. Waaye bu dee woon ak benn waaye boo xam ne xamul lu mu doon rek, moom ilimaan la, mu gis ko rek xam ne lii lekk ko dëgëru ci moom mu jox ko ko, kooko sañ na ko jariñoo. Moo xam da koy jariñoo ci boppam wala da ko jariñoo ci jàkk, ndax du ne xaalis bi moo araam, waaye xaalis amin bi mooy araam, amin bi mooy araam. Ci mi araam it mooy ki ko am ci amin wu jaaduwul, kooku lay araam ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na ne nit ki takk jaaro boo xam ne xaatamu Suleymaan moo ci nekk, ndax day dugg ci njabar wala déet? Waaw, jaaro xaatamu Suleymaan laa xamul lu mu doon. Li ma xam daal ci charia mooy ab jaaro bu dee xaalis te ëppul 6 gramme dagan na ab julit bu góor mu takk ko. Jaaro boo xam ne xaalis la te ëppul 6 gramme dagan na ci ab julit mu takk ko. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na góor kan ak kan lañ ko may mu joxante moom loxo ci jigéen ñi? Waaw, góor de jigéen ñi mën a joxanteel loxo mooy soxnaam ak jigéen ñi ko araam araam gu sax, jigéen ñi ko araam araam gu sax ki yaayam, ay doomam ak ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk ndey wala ñu bokk baay, ak ay bàjjanam ak ñi nga xam ne araam na leen bu faaw, ñooñu moom mën naa joxante ñoom loxo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo sant mu wàññi julli, mu ñëw ci jàkka ji nag fekk ilimaan rawe ko ñaari rakka, ndax moom bu àndeek ilimaan ñaari rakka yu mujj yi dana ko doy?
Déedéet, nit ki bu àndeek ilimaan te wàññeem di sunna te ilimaanam wàññiwut, moom day bàyyi sunnaam. Ndax moo tax sax ñu sib kuy tukki di roy ci koo xam ne mi ngi ci dëkk bi di wàññiwul julli. Maanaam musaafir dañuy sib mu roy ci muqiim, ndax day waral mu bàyyi sunnaam. Bu fekkee roy na ci kuy matal rek daa war a matal. Kon bu ilimaanam sëlmalee day julli yeneen ñaar rakk, ndax daa war a matal, ndax ilimaanam day matal. Moo tax ñu sib ko. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di wax ne xëy na mbokk yi nga xam ne dañuy yàgg sàkku kale yi nga xam ne mooy waxtaane Sëriñ Mbàkke, ñu def ko ci ay kale, ndax it dana tax mu gën a jàpp ni, ndax xëy na du foo toll mën a yor téléphone it ak léeg-léeg nga mën ko soxlawoo, mën koo denc, mën koo gàtt. Ba tax na mbokk yi bari danañ ko sàkku, xëy na sax tàmbaloon nañ ko waaye mu xawoon am ak sooxe, waaye jàpp ni waat na képp koo xam ne yittewoo nga ko rek, boo contacté ci numéro yi rek. 77 271 13 61, 66 528 28 51. Jërëjëf.